Aca mbégte ak kontaante ah saa su nekk, mbokk internet SBT Média, ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen siyaar. Yaay Fall Tic Tic mu ngi leen di béggee ah, di béggee waa diaspora bi, di béggee àdduna. Képp kuy béggee SBT Média, maa ngi lay béggee. Ma ne 37 mafia yi nañ daw abonné, cliquer tous notification bi, ñu abonné. SBT Média mooy bomb. Ñu ñëw fii nag tey ci ñaata seet si benn xale, benn ndaanaan, ñu naan ko Pape Diankha champion. Nuyu nañu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, xam nga, di kontaan si yéen, di leen dalal jàmm. Waaw, di leen wax ne alhamdulilah, kontaan nañ bu baax, di nuyu waa kër gi yëpp. Waaw, di leen bégte bu baax a baax a baax. Yeah.
Pape Diankha, lan moo ko indi ci làmb? Deret la, da koo donn, wala Pape Diankha daa làmb da koo dab?
Waaw, Pape Diankha moom loolu deret la. Waaw, làmb moom deret la ci man. Yeah. Moo ko doon ci maam, doon ko ci nijaay, fekk su may mag di bëre, xam nga, man tamit ma ñëw nekk si rek. Waaw, Yàlla kattanal ma, dimbali ma bu ma egsi fi ma egsi. Yeah, di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Pape Diankha, est-ce que am na mag boo xamante ne toj na làmb, wala maam joo xam toj na làmb ba war a tax Pape Diankha ñëw ni day bëri, ak kan mooy idolam ci ñooñu?
Waaw, man nag maam ju toj lam laa am, muy Sadio Ngoni. Waaw, ñu dippee ma ko, xam nga, muy suma turandoo, xam nga, ñu nettali ma ay jalooreem bu baax a baax a baax biir Ndondol. Ma judd ñëw, xam nga, nekk ci làmb, bëgg ko trop. Topp ci làmb rek di ci nekk nag ba Yàlla dimbali ma bu ma egsi fii nii ah.
Kon daal bu ñu déggee, sa maam mooy sa idole.
Waaw, moom lañ ma tuddee, mooy sama idole, xam nga. Naam ko leen nekkoon ci moom nag nekkul ci man, mais maa ngi ci tànk yi quoi.
Kan moo dàq bëre yéen ñaar?
Man daaf naa maa dàq bëre.
Yaa dàq bëre sa maam?
Waaw, fuuf sax.
Ana moom?
Waaw, laaxu na nag, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xam nga, xare ko àjjana. Di ñaanal suma papa tamit, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Yeah.
Pape Diankha, fan nga njëkk a bëree mbapat, ak lan moo taxoon nga takk ngemb, ak lan nga fa jël, ak bi nga ciy doog a dugg, ndax tere nañ la làmb ji wala terewuñ la ko?
Waaw, làmb moom mun naa ne daanaka ku ciy dugg moom foofu say waajur nañ la tere, xam nga, day doon sa bëgg-bëgg, nga insister rek, xam li nga bëgg. Yeah, tere nañ ma, mais dama forcer, insister ba su ma yaay xam ne lii kat sama bëgg-bëgg la, saa yi ma jógee mu ñaanal ma. Waaw, bu dee fi ma njëkk a bëree moom, terrain jànkalaar bi laa njëkk a bëree, man ak Nokia. Lagros moo ko doon arbitré, du ma ko fatee. Nokia bi nekkoon fii ci Grand Dakar la dëkk quoi. Ñu fay ma 2500, ci lañ bëree combat bu métti, ma daan ko. Foofu laa tàmbalee bëree quoi.
Léegi bi nga ko daanee, 2500 yi nga jël ko, nan la la defoon 2500 yi jamono yooyu? Ban année la woon?
2500 yi yooyu yaakaar naa ay 2000 2000 2000 2013 xaw ma 2012 daal. Waaw, 2500 yi nekkutoon li nga xamante ne moo ma neex, mais drapeau bi ñu ma joxoon, waaw, moo ma neex quoi, parce que du xaalis bi, drapeau bi moo ma neexoon. Yeah.
Après nga daan ko, coow li bëri, Pape Diankha mbër la, gars yi topp la, nan nga ko dundee?
Waaw, kontaan rek, nekk xale, gën a gëm sama bopp, xam nga, commencé entraîner ndànk-ndànk. Mbapat amee ma dem, dama dem ba événement bu amee suma dëkk, xam nga, maa ngi doon kiy bëre grand combat bi et tout quoi. Ci laa nekk concentré wu ci bëre fa, jël fa lu net aussi. Waaw.
Mbapat yi nga doon bëre, nommé la woon wala ay tournoi?
Waaw, nommé yi moo ëpp. Tournoi yi laale nañ ci bu baax, mais nommé yi moom dañ ci doon bëre lool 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 chaque événement.
Ñaata drapeau nga ci jël?
Bu ma la waxee dëgg te Yàlla tax, maa ngi ak 32 drapeau suma biir dëkk.
Yii Pape Diankha, wàññil nag, 32 drapeau bëri na de. Est-ce que yow demoo ñawlu wala nga dem ci tailleur bi mu daba daaxel la nga ñëw?
Waa, xam nga, tey jii bu ma ko waxee amaana sax ëpp na loolu, parce que li ma jël ci tournoi boole ma ko ci, mais bu dee combat nommé nii rek ak quelques tournois yi ma jël, Yàlla xam na ne ëpp na 32 drapeau. Waaw, bu ñu nekkoon Bawol kay mun naa la ñuqil lépp ci saaku ne la mu ngi nii, waaw.
Mais est-ce que Pape Diankha daan nga mbër moo xamante mu ngi toj ci làmb ji, ci arène bi jamono jii?
Waaw, am na ñoo xamante ni laale nañu ah. Waaw, ku mel ni Bébé Garga bu Parcelle, bëri nañ Parcelle, bëri nañ Parcelle combat bu miti, bëri nañ combat bu miti ba xeex moo mujjee yàq làmb ji.
Yeggul daal.
Non, maa moom mooy loolu. Waaw, Bébé Garga bu Parcelle.
Ak kan?
Bëri nañ yeneen champion yi ci biir làmb ji aussi, ñenn ñi damay fàtte seen tur, mais bëri nañ parce que tournoi yi la ñuy daje. Li ci des ay combat nommé yi nga xamante ni ñoom laa dajal, ñenn ñi sax dama leen di fàtte. Yeah.
Waaw, mu nekk doomu Bawol tamit. Fii nga juddoo, ñaata li nga juddoo wala Bawol?
Man Bawol laa juddoo, dëkk bi ñu naan Ndondol, Ndondol Njamaan. Waaw, foofu laa juddoo, foofu laa yoroo, foofu laa màggee. Yeah, ñëw Dakar fii, xam nga, nekk ñaar tali daan si sama doole quoi.
Bi nga ñëw Dakar, loo indi woon? Mbuus nga indi woon wala saak, ak lan moo taxoon nga ñëw Dakar?
Non, bi may ñëw Dakar boobu dama bàyyi jàng rek, xam nga, soo bàyyee jàng doo mën a nekk village, xam nga, mooy loolu, di toog di xoole quoi. Ñëw Dakar moom saak lañ yor, xam nga, ñëw dal ci suñ mag tamit, Mbène Diouf.
Mu jàpp ñu, teete ñu comme doomam quoi.
Bi ngay jógee dëkk ba di ñëw Dakar, di ñëw Ñaari Tali, ah, laajte woo bi ngay ñëw fan mooy Ñaari Tali ak ndax yaa ngi doon doog a sa première fois bi ngay njëkk a ñëw Dakar, noo ko dundee woon nga gàddu sa saak ni man maa ngi dem Dakar jógee dëkk ba?
Waaw, loolu moom xam nga rek li gars yi naan Dakar ngay doon. Yee mu wàccee mooy loolu, foo nga doon ngaa ko quoi. Biñ ñëwee dalal nañ ñu, xam nga, jël si.
Foo wàcc bi ngay ñëw?
Benn tali fii. Waaw, horaire ndondol laa dugg wàcc benn tali. Sama mag mu jël si ma benn, ma nekk si moom, xam nga, mu téye ma fi téye bu rafet aussi, xam nga. Ma ñëw aw ma benn sens interdit ci côté am, mu jàppale ma, xelal ma, xam nga, teete ma bu baax a baax. Yeah.
Nga màgg, nga yaroo presque kon ci keppaaru ay foo xamante ay ñoom Tafa bu Boy Bambara, ay ñoom Caat bu Boy Bambara, koñu Boy Bambara, gars yi bëgg làmb di dund làmb, nga màggee ci ñoom. Est-ce que yow am na loo xamante rootee nga ko ci ñoom?
Waaw, bu baax a baax, sant Yàlla bu baax. Xam nga, nekk écurie Doudou Bakassar, xam nga, di gis ku mel ni Noiro, gars yi fa nekk ay Boy Dakar, xam nga, ñëw di dajeek ay ñoom Caat Boy Bambara ba démb rek mu ngi naan ma ndax yaa ngi waaj góorgóorlu, xam nga, gars yi nekk ci secteur bi yëpp, bàyyiwuma kenn, ay bébé julde, Pam Ndoy, gars yooyu yëpp, général bu Faas, xam nga, am naa jàngat ci ñoom bu baax.
Yaa ngi sekk ak ñoom jàmm daal, di dem lante ak ñoom, di dikk leen.
Awma benn sens interdit ci mbër bu nekk ci secteur bi. Man Pape Dianka, mag ñeeg xale yeeg ñëpp a ci yem nag. Jàmm laa sekk ak ñoom, ku xewlee ma dem, ku ma xewlee aussi ñoom dañuy ñëw.
Léegi nag Pape Dianka toj mbapat, toj mbapat, dem ba dernier mbapat bi nga mujjee bëre, fan la woon ak kan nga ko daanoon?
Dernier mbapat bi ma mujjee bëree.
Tax nga bàyyi mbapat ni instant bi doy na, naa dem arène?
Loolu moom yàgg na, suñ dëkk dama dem ba dañ ma tere ba sonn, maa doon insisté sax di bëree. Ñu tere ma, tere ma ba sonn, xam nga. Dernier combat bi ma fa mujjee bëree, dëkk bi ñu naan Waxal Jàmm, maa ngi leen di nuyu bu baax waa Waxal Jàmm ñëpp, di nuyu suma grand Assane moom mi tëggoon làmb ji, xam nga. Ñu tëgg làmb ji, ma dem, xam nga, jëlee fa gaañu gaañu bu metti, làmb ji toj, xam nga, ñu xaaj ma fa xaañ bu metti. Assane, Serigne Assane, Waxal Jàmm la dëkk, suma grand la quoi. Moom ñu xaaj ma fa xaañ bu metti, boobu laa arrêté bëre Bawol quoi. Waaw.
Instant bi jot na ma dem ci arène bi.
Waaw, boobu fekk na maa ngi bëre arène sax. Maa ngi bëre arène, xam nga mbapatu secteur boobu moom dafa demoon ba événement bu amee su ma ko bëreewul day mel ni mooy loolu, du neex quoi. Mais bi ma jëlee blessure foofu ci laa arrêté quoi.
Mais mbëru Bawol yi bëri nga ak ñoom mbapat foofu?
Mbëru Bawol yi bëri na am pagaay, suñ biir rek lañ doon bëre foofu noonu, waaw.
Am na ñoo ci daan?
Bëri na.
Ñan ak ñan?
Bëri na, bëri na, parce que boo xoolee Bawol ay Garga, Garga 2 bu Cheikh Mbaba, ay Lac de Guiers Junior bu fii Bawol mbooloo, ñoo ñëpp bëri nañ fa. Ah yeah, bëri nañ, ma daan leen.
Noonu la demee, mbokk internet, dégg ngeen li mu wax ci mbapatam. Dañuy ñëw ci deuxième partie bi, ah, ñu dem ci arène bi. Ban at nga dugg ci arène bi ak kan nga njëkk a bëreel arène?
Waa 2016, 2016 laa bëri arène, xam nga. Six combats laa bëri arène, waaw. Sama premier combat man ak Lac de Guiers, Lac de Guiers Junior, waaw, moom laa bëre, ma daan ko. Deuxième combat bi ma bëree ak.
Premier combat arène, ñu taxaw noonu tuuti, bi arbitre soufflé nga ñëw ba ci biir stade bi indi supporter yi, arbitre soufflé, nan nga bëree combat boobu?
6 secondes laa bëree ci combat boobu noonu. 6 secondes la, waaw. Arbitre dafa soufflé, ñu ne ma xeexkat la te moo ma ëpp gabari, parce que boobu pour ma bëree suma morom day jafe. Arbitre soufflé, ma mëpp, mu sigi, ma daw plaqué ko, làmb ji jeex, waaw.
Nga ñëw sa deuxième combat.
Sama deuxième combat ma daje ak kii, j'espère que Boy Sarr, Boy Sarr bu écrit golf parcelle mbooloo la xuma, yaakaar naa, waaw, golf gaynde, waaw, ma daan ko.
Noo ko daanee bi arbitre?
Même moom da arbitre daa soufflé, ma jël suma temps rek, xam nga dañu xaw a tolloo quoi, ma jox ko cër, mu jëw, mu dóor, ma jël ko, ñu jaxasoo, ma jàpp ko. Bi ñu demee ci wetu saako yi aussi ma tegal ko siège, daan ko, waaw.
Troisième combat.
Troisième combat bi far bu jar laa dajal, moo ma daan, far bu jar parcelle, waaw, xam nga rek, waaw, mu daan ma, ñàkk ko jox cër, xam nga, arbitre soufflé, ma topp xeex, xam nga, mooy loolu.
Sa combat ak far bu jar, ñëpp dañoo ne da nga ñàkk koo jox cër, ah, ak naagu moom moo la daan, ak topp public bi nga indi woon moom moo la daan.
Waaw, xam nga boo dee xale moom nekk si yoon, xam nga, nekk ci mbapat trempé, toj ko, tegale ay victoire yi victoire. Man dama dem ba wax ji Yékini doon wax, dama ko demoon ba dugal ko sama bopp, gëwuma daanu. Man moment boobu loolu laa indi. Man pour man gaynde sax bu nekkee suma kanam, moment boobu dama ko war a fël jàll. Loxo arbitre fi muy wàccee ak fi may dóoree benn la, topp xeex bi, topp xeex bi, xam nga, Ba Yàlla def mooy loolu, mu ñàkkloo ma ci ñàkkloo ba nga xamante nii mooy loolu.
Waaw, léegi sa premier défaite, nan nga ko dundee guddi googu?
Du ma taay di ko wax, jooy naa ci, jooy naa ci bu baax a baax, métti na trop. Yeah, métti woon na trop trop trop. Yeah, loolu boobu moom métti na ma lool ba nii may wax ak yow daf ma métti. Yeah, bu baax a baax a baax. Mais nag sant Yàlla, xëy na lu waroon am la, am na, passé na, passé na, li nekk suñu kanam xam nga ci lañ concentré wu. Quatrième combat bi maay bëre ak saa tënk, saa tënk ba écrit ba dojon xam nga, mu doon bés bu ma neex aussi, parce que suñ meeru dëkk, maître Pape Sène, maa ngi koy nuyu bu baax, moom borom baax la, da ciy jàpp bu baax a baax, kenn du moom. Drapeau la woon xam nga. Saa tënk ñëw tamit ëpp ma maas xam nga, gaa yëpp yàpp ne daf may jàpp daan ma, ñu bëree jargandalu jargandalu bu neex, Yàlla def ma am ci ndam waaw.
Cinquième combat.
Sama cinquième combat maay daje ak kii, j'espère Caatu Xaar Yàlla, non, Caatu Xaar Yàlla laa mujjee bëreel yaakaar naa, waaw. Waaw, Caatu Xaar Yàlla mooy sama sixième ca cinquième bi, cinquième combat bi. J'espère que Bébé Garga la, Bébé Garga laa dajal cinquième combat yaakaar naa, waaw. Maa ko daan, Bébé Garga maa daan sixième combat bi. Xam nga rek comme li ma dal ci caat ca far bu jar, Caatu Xaar Yàlla bi moo koy jël, xam moo ko xam nga émission rajo moo ñu boole woon xam nga, ma jël ko, arbitre soufflé aussi, pression bi topp moo xam nga, ma ñëw bëreel def kaat appi. Yeah, mooy suma defet ak moom. Yeah.
Bu ñu la déggee, quatre victoire nga am, deux défaites, te ñaar ñi la daan ñëpp da nga leen jox lu woon cër bi nga leen war a jox.
Waa, loolu moom am na te yéena ma bu baax a baax ci làmb.
Yaakaar naa loolu dootu la dalaat.
Non, jamais, parce que màgg nañ ci làmb aussi. Yeewu nañ tuuti, donte xamuñu lépp, mais am na luñ ci xam quoi, parce que am nañu ay mag yu nekk suñ ginnaaw, ku ci mel ni suñ président Père Diakhaté, amuñu fayam, mag la, taxawu nañ taxaw nga xamante ni rafet na trop. Suñu entraîneur Mbaye Faye xam nga, chaque jour loolu lañ may wax, mbër boo dalee ci làmb amul sa morom bu lay daan. Yeah, chaque jour loolu la ñuy dugal suma nopp, mais comme Balla Gaye mooy suma idole, man rythme boobu laa jëloon quoi, saa yi bu loxo arbitre wàccee rek man dama war a jeexal làmb.
Balla Gaye mooy sa idole.
Waaw, loolu moom mooy moom am na moom.
Lu la gën a neex ci bëreem?
Waaw, du négocier, du négocier, du masla, day ñëw def li mu war a def dem. Moo tax man tamit chaque combat noonu laay demee.
Ban combat moo la gën a neex?
Moom ak Tyson. Boobu daa fekk ma koy supporter xam nga, nekk suma koñ ndondol di ko supporter, gars yi di ma ñaawal, ma tafu ay photo nii di ko supporter, gars yi naan ma lii lépp après da ngay jooy. Ci rajo bi ka Balla Gaye mboot na ko, jour boobu laa supporter Balla Gaye ba tuur rongoñ jour boobu noonu. Yeah.
Champion la kookoy magu Sa Thiès, Balla Gaye 2, àddunaa ko bëgg. Noonu la demee ah. Mais ba tey Pape Dianka, ñu doon dégg say combat ak yeneen combat, ñu jékki-jékki dégg la yaag Baba Jaxal, combat bi soit bi fan la jógee?
Baba Jaxal, Baba Jaxal de Yàlla xam na ne xaw ma ko sax. Yeah, xëj na moom moo bëgg combat bi, moo laaj combat bi, lim ci gis nag wala lim ci bëgg xëj na moom la. Parce que dafa indi woon benn booyam, sama combat ak Siteu bu Songaan Gueye laa waroon dajal. Yàlla dogal ñu préparé combat bi mu des ay 10 jours ma blessé. Combat bi ñu yàq ko, Siteu bu Songaan Gueye bëri ak keneen. Baba Jaxal tombé jour boobu mu indi benn booy CNG, ñu proposé ma ko, ma ne non, booy bi moom pare ma pour bëre ak moom. Fekk moom mu war a bëre ak Rendi Seeka. Bi combat ma ak Rendi Seeka jàllee ci la ma aas woo ne ma Baba Jaxal, ma ne ko kan mooy Baba Jaxal, mu expliqué ma. Ma ne ah, kon kooku bi mu indee mbërëm xelam mu ngi woon ci man. Mu ne waaw, ma ne ko ma lu ma ciy reculer, pare naa.
Kon combat bi bu ñu la déggee yow yaa ko nangul sa bopp yow.
Man maa jëla suma décision ba, parce que suma moroom man ci làmb kenn du ma ne diw laa soxla, may amul ku bëri nii ak ku bëri lee. Ku ma xool ba ñeme ma ba ne man la nga soxla, nu ko raw laay xool ba ñeme la ba ne la pare naa.
Mais est-ce que xam nga Baba Jaxal tëggantaan? Ndax yaakaar naa boo ko xamoon say mbokk duñ bàyyi nga jël Baba Jaxal.
Xëj na moom dama jàpp ne moom moo juum, moom ak ay mbokkam ñoo juum. Ñàkk a xam Pape Dianka moo tax Baba Jaxal sañ a jël combat Pape Dianka.
Baba Jaxal gis nga ko dernière sortie bi ni mu def ren di seega, da koo dóor ba arbitre nangu ko ci ay loxoom.
Loolu du làmb. Rendi Seega, Pape Dianka, ni ñuy commencé bind seen tur sax bokkul, kon duñ benn. Baba Jaxal maa moom.
Ma li nga wax de.
Rendi Seega ak Pape Dianka du benn, ni ñuy commencé bindee seen tur sax du benn.
Mais ren di seega ndaanaan la, champion la. Baba Jaxal ni mu ko def dafa doy waar, yow nga ñëw jël ko. Est-ce que yow li ngay wax nii loo gëm la, lu nekk ci yow la, wala da ngay waxantu nii ndax say mbokk la woon?
Ma ni li may wax awma lu ma ciy arrière. Baba Jaxal ni mu amee sañ-sañ ba ne Pape Dianka la soxla pour bëreeg moom, Daa dugal boppam rek. Du combat ba nga xamante nii damay wax, damay ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam. Moo sañoon muy suba.
Nan la dugalee boppam? Day xeex, day bëre?
Du xeex, du bëre.
Foo ko teg?
Wallaay du xeex, du bëre. Baba Jaxal xawma ko, moom moo bëgg combat bi, laajte ma. Bañ ma woowee téléphone, awma ci tànk ginnaaw, dama leen confirmer nu mu gën a gaawee. Te moom bu jàppee ne li mu xeex ak Roni Segal walooy làmbam, nax na boppam de.
Est-ce que ñeme nga jàkkaarloog moom di xeex ak Baba Jaxal?
Yàlla mi ma tiim xam na ne Baba Jaxal bu tëddee tey nga fëkk ne ko Pape Dianka yaa ngi da nga koy yëg. Non, duna wax waaw. Munul nekk sax.
Li ngay wax nii loo gëm la wala?
Doole yi dafa bokkul, bëre yi bokkul, sañ-sañ yi bokkul.
Lu tax nga wax loolu? Foo teg loolu nga wax?
Du benn. Du benn. Baba Jaxal fa may bëre di jël, moom du fa teg tàngam. Fam la may def ci simple, xaaju xaajaat bi du ko def, munul ne sax.
Mas ngeen dajee ci simple bi yéen ñaar?
Xaw ma ko sax, boo bëggee dëgg-dëgg. Benn yoon lañ gisee, ñaari yoon CNG, jeex na. Loolu laa am ci moom, mais pour toog naan Baba Jaxal di calculer lii wala lay bëre wala lii wala laa, talu ma ko sax. Xam nga la laa tal? Dem ci géej gi contact ba 11, dew ma saal, dew ma fenn.
Ñàkk xam Baba Jaxal moo tax nga jël ko. Xam naa ne moom boo ko xamoon moom doo ko jël moom. Loolu moom lu ma leer la. Baba Jaxal xel ay mbokkam duñ ko ci bàyyi. Xale bi day dóor, day bëri, lépp la. Ren di seega moom xam naa ne moom Baba Jaxal ni mu ko def moom bu la ko defee dina doy waar.
Non, ren di seega xëj na moom maa ngi koy ñaanal, xam nga jàmm yàgg ci moom, mais comme waaw li mu bëri moom ak Baba Jaxal la, mais Baba Jaxal ak Pape Dianka la, du Baba Jaxal ak ren di seega. Booba jal na Baba Jaxal ak Pape Dianka, yàlla na doon dimanche wala suba.
Muy jàkkaarloog yow, Baba Jaxal mi ngi jàkkaarloog yow di la déglu, lan nga koy wax bu bëree?
Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, bu Yàlla rek dogal, man dama koy une minute. Déggoo ma de, ñaanuma Yàlla bëreeg moom une minute. Samay combat naka suivre loxo arbitre moo tee ma ñëw ci kawam ak ku mu munti doon nag, Baba Jaxal ak keneen ku dul Baba Jaxal a ci yem.
Mën nañoo séntu combat mu jeexee ci bëre wala ci dóor?
Lépp. Man damay xeex, damay bëre.
Bu xeexee doo koy def?
Lu mu munti def, jàpp naa ne damay yéeg kawam. Baba Jaxal arbitre moo ko fa bàyyi. Li may wax laay wax, lu ma gëm laay wax. Foofu ma kafu ma réew ma, làmb laay def, li mu laaj laay def.
Nee na ñi nga doon bëreel ak moom bokkul. Nee na say six combats ñi ngi ci bëreel, ñi la si daan, ñi nga daan ak moom bokk. Nee na arbitre bu sifflé bi mooy xeex, mooy nee na yow làmb ji lan nga ci am, wax ak fecc.
Moom mënu ma gis may fecc sax, parce que man stade feccaguma fa. Man li ci ëpp damay ñëw, xam nga, tous sax du ma ko tal. Man damay concentré wu ci suma combat, làmb laay def, li làmb laaj laay def. Bàyyi kafu ma, foofu ma, réew ma, li nekk suma ginnaaw yàbbu ma leen. Bool ndondol ñaar tëli bi, Grand Dakar, secteur bi yëpp bàyyi ma fenn. Bàyyi bu ma jógee ba dugg stade, gis naa gars yi ni ñuy sonne, moo tax foofu ma, kafu ma, réew ma. Maag Baba Jaxal kafu ma ci, foofu ma ci, réew ma ci, làmb laay def. Yeah.
Lan ngay wax promoteur bi, Jax, promoteur bi leen tëgg yéen ñaar?
Waaw, kooku suñ père la, xam nga, di rafetlu bu baax a baax li muy def ci lutte simple bi, macha Allah. Waaw, nit ñaa ngi ko koy jëwee, xam nga, li muy def bu ci amoon ñaar ñett kon kenn waxatu ko. Waaw, xam nga, def le tout pour luñ dépassé woon pour gën a dolli ci combat bi rek, xam nga, mais nag Yàlla baax na. Waaw, jour boobu wàcc nañ. Koña moo ñu génnee. Waaw, Koña moo ñu génnee. Loolu kay aw ma si lu may sikki saaka, champion la. Yee, làmb mbapat moom mooy loolu, da ngay dem génne ka nga xamante ne da lay leer ne bu ngeen suuflewaatee mu daan la. Man damay dugg lutte simple, génne ña nga xamante ni damay leer ne bu ñu sëgaatee ñii dañ may daan. Làmb noonu la, lutte simple moom bokkul ak combat, waaw.
Mais sa digganteeg As lan la, Pape Dianka, sa digganteeg As lan la?
As, Yàlla xam na ne yàgguñu xamante, xam nga, mais nit ku baax la, nit ku baax, nit ka nga xamante nii wax dëgg fa Yàlla. Man damay rëccu li tax ma yéex a xamante ak moom. Ndax borom baax la, xam nga, suñ papa la, man sam papa la. Chaque jour loolu laa koy wax. Père As, suñ combat bi, suñ père Jaxate, xam nga, suñ président écrit moo tax ñu xamante, waaw.
Mais ngay dem ci journée boo xamante ne nii Kaw Gourdin ak Thiatou Daouda Fall ñoo koy bëre. Ban yëg-yëg nga ci am ñu dugal ci journée boo xam ne journée bu riche la?
Man loolu dama leen di ñaanal ñoom ñëpp, xam nga, ñu egg ci ak jàmm. Xaa ki ma war a bëreel wóor na Serigne Bamba, séentu ma ko. Billaahi, tooguma sax bay xalaat ci moom. Grand combat bi jamono moo xaw a tardé tuuti rek, mais man ñooñ laa war a bëreel, war a ñu leen dépassé.
Yow ñeme nga lu metti de, Kaw Gourdin, Thiatou Daouda Fall.
Du cadre damay taxaw sax di leen laaj, mais ñoom laa war a bëreel wala ñu leen dépassé. Mais ay Baba Jaxal yi nii bàyyiwuma xel sax si ñoom. Man
Daa jox Baba Jaxal cër. Baba Jaxal champion la, ndaanaan la de.
Cër moom dama koy joxe ci lam, parce que ñaar yi ma ci jot a ñam yëpp, ñàkk a joxe cër moo ma ko def. Mais dama xam ne Baba Jaxal ak Pape Dianka bële kaat incha Allah.
Waaw, Baba Jaxal.
Moom daa mel ni ñemewul Baba Jaxal, ah ñemewu ko. Buy wax ci moom sax du nangoo sigi xool.
Non, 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 Yàlla xam na ne man maanaam luy tiit ci man moo amatul. Man làmb kuy seetaan Pape Dianka gis ay combat am, yow xam nga ne loxo arbitre bi moo tee ma def li ma war a def. Ak ku mu munti doon ba ku mu munti doon ci làmb, arbitre wàcce loxo moo tee ma ñëw sa kaw.
Lan ngay wax promoteur bi, supporter?
Waa, di gën a woo waa bool, xam nga, di woo waa Ndondol, xam nga, fu ma juddoo, xam nga, di woo suñ maire Pape Sène. Gis nañ bu baax a baax ni muy sonné suñuy mbir saa su ne, di ci jàpp guddi ak bëccëg, di ñu woo téléphone, di ñu ñaax, xam nga, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Doudou John sama jarbaat def acte bu rafet, yëg ne dama am combat rek, xam nga, mu woo ma téléphone di ci jàpp bu baax a baax, borom États-Unis, ñu ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm. Di woo waa Ndondol yëpp, jeunesse bi bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, amateur yi, xam nga, groupe amateur Ndondol bàyyiwuñ kenn, seen njiit di Aliou John, ñoom ñëpp bu ma limee damay juum, bu ma limee Aliou John rek lim naa ñëpp. Nañ ci jàpp bu baax a baax ndax lii lañ am, am ndam incha Allah, dem feete ko ñaar tali ak Ndondol mu jeex.
Nan ngay dundee ak 100% Bawol bi? Yaa ngi ci biir?
100% Bawol bi, waaw, maa ngi leen di dégg, ah, ñu ngi waxtaan, xam nga, ñu ngi waxtaan, leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp aussi.
Yaa ngi ci biir?
Non, dugguma ci biir, dugguma ci biir. Xam nga peut-être ni ma soree côté boobu noonu moo tax quoi, mais dugguma ci biir. Yeah.
Am nga relation ak yenn mbëru Bawol yi?
Bu baax a baax.
Comme ñan ak ñan?
Bëri na ay wuli de, xam nga, suma grand la, borom baax la, ay boy Bawol, xam nga, ñooñu ñëpp ay borom baax la, ay Nokia, xam nga, bëri na quoi.
Ku ci xew la yaa ngi dem daal.
Waa, ci kàttanu Yàlla, ku ci am combat moom maa ngi waaj stade di xool, xam nga, toog fi ma toog di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Yeah. Waaw.
Waaw, ñu dëgmal journée yoo xam te mu ngi ci kanama, ay Papa Sow Siteu, Ama Baldé, Ama Baldé Modou Lo. Ma bëgg nga décortiquer ma ci combat yooyu noonu. Papa Sow Siteu en tant que mbër, ñaari mbër yi, lan mooy seen sens ci combat boobu?
Papa Sow ak Siteu, waaw, làmb la rek. Làmb comme ni may wax saa su nekk rek, làmb moom reenu ñaam bi la, fu ne lay demee quoi. Ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, xam nga, lépp lu ñuy def rek na rafet quoi, parce que ñun ñu nekk si ginnaaw ci ñoom la ñuy roy, xam nga. Ci leen ñaanal que le meilleur gagne rek. Loolu laa ci am lu ma ci wax.
Lan mooy sens am ci combat boobu?
Siteu, waaw, bëreekat la, mun na am sens ci bëre bi, mun na am sens ci xeex bi. Yeah, Papa Sow aussi mooy loolu, mun na am sens ci bëre bi, mun na am sens ci xeex bi.
Papa Sow, boo ko doon digal ci combat boobu, lan nga koy digal?
Waaw, bu ma ko doon digal, moo koy wax mu jege Siteu rek, jàppanteeg moom. Yeah, loolu laa koy wax.
Modou Lo Ama Baldé.
Modou Lo Ama Baldé, ñaari champion la, combat coow la aussi, xam nga, que le meilleur gagne tamit, ku nekk mun na daan sa morom.
Lan mooy sens Ama?
Ama, waaw, am na sens ci jàpp bi. Man jàpp bi laa am lu ma koy digal, bu ma ko doon digal, teel a jàppante. Yeah.
Modou Lo.
Modou Lo, jàpp bee xeex bi yëpp day dem, waaw.
Boy Niang Tapha Tine.
Di ñaanal Tapha Tine, Yàlla may ko ndam bu seddu guy. Waaw, ma suñ grand la, suñ mbokku bool bool la, xam nga, di ko ñaanal Yàlla may ko ci ndam bu seddu guy.
Lan mooy sens moom ci lamb ji?
Lu mu def sens la ci moom, bu bëree sens la, bu xeexee sens la.
Boy Niang.
Boy Niang dañuy ñaan rek lu mu def daanu, man moom loolu laa am lu ma la ci wax.
Waaw, loolu yow yaa ko wax, du sama. Mais émission bi dafa am question réponse, ah, ñu dugg ci question réponse yi parce que waxtu baa nga xëccu dem ci jeex. Pape Dianka, kan moo njëkk a nekk président Sénégal?
Président Sénégal, Senghor. Senghor, waaw, moo njëkk a nekk président Sénégal.
Troisième président bi kan la?
Troisième président bi, Ablaye Wade, waaw.
Yékini kay si kan la jëlee kii bi, roi des arènes?
Yékini ci Bombardier la ko jëlee, waaw.
Tyson jëlee ko ci kan?
Tyson ci Manga la ko jëlee.
Premier ministre am na Sénégal?
Premier ministre, waaw.
Kan la?
Am na Sénégal kay.
Kan la?
Mais xaw ma turam de, wax dëgg fa Yàlla, premier ministre bi moom xaw ma turam, xam nga man yooyu moom mooy loolu.
Jigéen la wala góor?
Non, góor la, waaw.
Daa xees wala daa ñuul?
Mu dama koo xam. Bilaay xaw ma ko.
Mais am na Sénégal daal.
Am na Sénégal kay.
Loolu mbër yee ko wax, du samay wax. Pape Dianka nee na premier ministre am na Sénégal te góor la, loolu du samay wax. À vous de juger, yéen mbokk internet yi. Ah, ñu ñëw ci dernier kàddu yi, nga sant gërëm, ñu tàggoo ba beneen.
Xam nga yi may laaj mooy loolu, loolu da nga koy laaj ay zootechnique, xam nga ñooñu moom da ngay ree ba tas. Di ko nuyuwaale borom baala moom maa ngi koy déglu. Xam nga, di sant bu baax a baax waa kër gi, surtout ma xam nga borom kër gi, mère Dikel, suñu yaay la. Xam nga, dalal ñu jàmm ak salaam. Yee boo ñu fekkee ci kër gi da ngay mel ni day mel ni fi laa juddoo. Xam nga, di sant bu baax a baax a baax Koñ bi, xam nga, gis nañ bu baax ni ñuy waaje combat yi depuis daaw ba léegi. Di sant suma waa dëkk, waa Ndondol. Encore une fois, Pape Dianka mu ngi sant waa Ndondol bu baax. Nañ jóg jàppale ma, nañ jóg jàppale ma, nañ jóg jàppale ma. Soxla mu ko yëkkati xaalis jox ma, ku ma jëndal ay billet laa bëgg ak car yi nga xamante ni mooy jóge Bawol ñëw. Préparation combat dafa métti, rawatina combat ba nga xamante ni da nga ko pere daaw mu échec, contrat la, xam nga, du xaalis mooy ñëwaat, du dara. Kon képp kuy doomi Ndondol di ma dégg, yow yaa war a mën a suñu maire su ci gën a woo, xam nga, président fan sa club Pape Dianka muy Baye Zal Diagne, groupe WhatsApp bi gars yi yëpp bàyyi ma leen, ñoom laay seen, ñoom dëcce. Di woo waa Bambey séeréer aussi bu baax, Kër Seck, xam nga, tund Bawol bi yëpp maa leen di woo, barki Serigne Bamba. Leen wax ne seen champion moo jóg, xam nga, bëgg a am ndam bu seddu guy ci kaw Baba Jaxal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di sant suma yaay nag bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, xam nga. Di sant sumay doom baay Diouf, famille bi bàyyiwuma leen, xam nga, ñoom ñëpp du ma lim tur, mais maa ngi leen di woo bu baax ci combat bii nii, yeah.
Noonu lay demee am mbokk internet, gis ngeen ko comme ni ma leen koy waxee rek, SBT Média ñëpp la fi nekkal, ah, du mbër mu ndaw, du mbër mu mag, képp ku ñu woo rek ñu ngi seen ginnaaw, dañoo pare pour liggéey, ah, ñu ngi ci ginnaaw ñëpp, ah, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Fii ma ñëw, fii laa yaroo, ko ñu booy bambara gii laa yaroo. Émission bi tey samay xarit, samay ami d'enfance laa koy may, ku ci mel ni Farmata Cissé mu ngi ba France, ah, Jeanne Bintu Diop, ñoom Taala mafia café gi ci boppu koñ bi, maa ngi leen koy may bu baax a baax. Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax, di bëggee sama caméraman Idi, di bëggee àdduna, di bëggee képp koo xam te yaa ngi bëggee Yaay Fall Tic Tic 37 mafia yi, maa ngi leen di bëggee, leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Naa leen émission seeti mbër, beneen émission, beneen champion, nii lañ koy defee saa su ne, duñ tàyyi, ñu ngi ci suuf di wër xale yi, di leen di génnee, di bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ci ñoom, ah, mbégte ak kontaante bu baax a baax. Jaajëf, ba beneen yoon.